Amuñu ay caaxaan ci yooyu. Ñu bëri ñu ngi may jël ci suuf di ma laaj conférence de presse tey docteur Cheikh Tidiane Dièye, service yi. Donc ñoom déglu nañ ko, mais c'était trop technique. Mais affaire yi pourtant lu yomb la. Man jàpp naa ne sax courrier bi nga xam te ne docteur Cheikh Tidiane Dièye génne woon na ko, ku ko lire rek war nga sa xel war na dal, xam ni affaire yi nii la demee quoi. Mu gars yi mënoon nañ yem foofu, mais tey dañoo leeral ba mu leer naññ. Docteur Cheikh Dieng, lii gars yi wax tey, bu ñu ko yóbboo ci yoon day daanu. Man góoma ni dina defar conférence de presse. Xanaa ay nit buux ko, buux ko, buux ko ba mu jéem a kii, mais góoma ni dina génnaat di wax. Ay nit ko poussé ba mu wax. Man jàpp naan waxam boobu mu waxoon keroog, ay nit ko poussé ba mu wax, mais bu doon démb doon tey, jàpp naan du ko defaat. Man loolu laa jàpp. Ay surfacturation yu rëy ak preuve à l'appui documenté la gars yi génnee bu leer nañ. Ay surfacturation lenn rek, zone de captage daaw fi nga xamante ni fa la docteur Cheikh Dieng defar ren de zone de captage, 83 millions la ci gars yi fay daaw, 83 millions. Docteur Cheikh Dieng mi nga ànd ak ñi nga xam ne ñoom la jox marché bi, ñu ngi ko facturé à 300 millions. Benn rek ci loolu mooy zone de captage foo xam te ni daaw 83 millions lañ ko defaree, matul un an, ren ñu ñëwaat ñu ngi ko facturé 300 millions, mu accepté ko, joxe ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen document à l'appui, lépp la gars yi génnee. Temps bu gàtt bi gars yi am, loi may na leen ñu def ay ñu def, loi may na, autorisé nañ leen ñu def joxe marché yi ci entente directe. May nañ leen ko, loi may na leen ko, parce que temps amul. Parce que trois façons moo am. Am na boo xam te ni un mois lay durer, appel d'offre. Am boo xam te ni 15 jours, mais mën nga def entente directe bu fekkente ni temps bi mayu la ko, te nawet baa ngi doon taxaw, temps bi may ko ko. Te li gën a am solo mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye, man su ma doon def tappale wala mooy def ay njuuj njaaj, du ma bind courrier bi. Gars yi bi techniciens yi dajaloo ba pare ni ko temps amul, mun leen def xalaat leen lan ngeen may proposer, ma accepter ko, valider ko, jox ko ñi nga xam te ñoo may jox autorisation pour ma valider marché bi. Gars yi proposé ko ñaari entreprise, ni ko ñii de yàgg nañ ci affaire bi, am nañ expérience, am nañ matériel, am nañu personnel bi nga xam te ni sur le terrain, te temps amul, ñii mën nañ leen a jël. Mu jël courrier, bind courrier jox ko docteur Cheikh Dieng, bind beneen courrier jox ko ay supérieur am, jox ko ministre des finances, ñi nga xam te ñoo war a fay lépp, ñu valider ko, parce que temps amul. Y a rien d'autre, amul tappale, amul ay détournement. Bu ci détournement amee mooy surfacturation yi nga xam te ni Cheikh Dieng da ko def ak ay preuve à l'appui. Gars yi waxuñu nii de, ay techniciens lañ, duñ ay politiciens, faruñu ci ay parti, ay ni ñu ko saxa, ay fonctionnaires de l'État lañu, am xam-xam ci liñ doon wax. Tellement liñ doon wax dafa technique ba mujj gi boo leen di seetaan da ngay réer. Seen yoon newul ci politique, débat politique nekkuñ ci. Dañ doon wax ak seen aqulay taala. Boo leen seetaanee xam ne ñi politique guñ, nekkuñ ci ay politique politicienne. Donc docteur Cheikh Dieng, bu ko gars yi porté plainte, jub jubal jubatu. Président Ousmane Sonko, dégg naa ko mu wax ko léegi, mu ni El Malick bii toog ci sama wet nii, suba bis ma yëgoon ni ci ministère am lakk lekk na fa lu mat 200 000 francs, bu ko defee midi, midi et demi ma wàcce ko. Amuñu ay caaxaan ci yooyu.